Ñenn ci askan wi ñu ngi wëy di ñaxtu ci seeraayu njëgu facture ndox bi, yokkit si tamit ñàkkum lii di ndox tax ba ñi daal di wone seenum njàqare.
Facture yi cher na te tamit ndox coupé yi dafa bëri. Am naa place fii cité millionnaire, chaque 2 jours koñ boobu pour mu am ndox problème la.
Day ñàkk, da ngay fay say robinet tëj balaa ngay am ndox sonn, te teewul bu facture ñëwee nga jooy.
Non, facture ndox bi seer na trop, seer na trop. Sénégal ndox waru fee ñàkk. Sénégal nekkul dëkk boo xam ne tamit dafa war a ñàkk ndox.
Jamono ji facture yi di jóge ci 500 dem ci 10 000, mu nekk ab situation bu jaaduwul bu ñu sukkandekoo ci ñoom, rax si dolli ñuy naqarlu lu ñu mel la.
Ñu doon fay dafa bëri trop, te instant bi facture yu njëkk yi ñu ngi doon fay ay 3000 parce que apparemment kenn du fa yendu.
Booba ay 400 rek, ay 500 rek yooyu nga daan fay, waaye léegi nag boo fayul 20 000, fayoo 10 000 jëm kaw.
Léegi da ngay ñëw facture bi day gën di yokk. Ah, facture boo xam ne day jógee ko ci ay 6000 dem ba ci ay 14 000 si ndox kese.
Moo de ne seeraayu njëgu facture yi di wéy di indi ab jiixi jaaxa, tax ba Alassane Ndiaye di dellu si waat ab jàppante bi amoon ci bërëbu liggéeykaayam.
Benn suur benn maire woo na ma, sa doom bi dafa sàcc sama xaalis bi parce que facture bi nangam la, mu ne facture bi motul. Ma ne ko déet maire, est-ce que amee woon arrière? Cooli na kur moo ma téléphone, ma ñëw ma dalal ko, ma ne ko da ngay dem, boo demee xool nga ñëwaat. Bi mu ñëwaatee la ne effectivement ndekete sama doom yi dañoo fay ñoon mu mat.
Ba fi Sen'Eau toogee ba tey ci janvier atum 2020, ñu daal di naqarlu anam bi mu koy yoree, tax ba ñuy xamle ne ànd ak nañu lu SONES wax jëmale ko ci wàllum saytu boobule liggéey.
Dara baaxu ci ndax facture yi ñu yokk metti na trop. War nañ leen audit ko de, bu dee ñoom ñoo téye ndox mi mu cher nii, nañ leen audit, ànd naa ci.
Non, loolu ànd naa ci, loolu ànd naa ci, te loolu geste bu rafet la quoi. Fekkee tamit ñoom jub nañu, warul metti quoi. Fekkee jubuñu tamit ñu wax gars yi xool leen.
C'est normal parce que askan baa ngi jooy fépp fu ngeen tàllal seen micro dugg si kër yi ne facture ndox kenn du la wax ne macha Allah mu kon nañ def audit.
Seeraayu njëgu facture ndox yi jaaxal SONES, tax ba muy xamle ne dinañ auditer lii di Sen'Eau, te lu ëpp ci askan wi di xamle ne dañoo bëgg ñu daal di régler naka noonu tamit séddale nu mu waree lii di ndox.